Genre yooyu noonu, mais yaa ngi ci jàmm? Naka mu nag? Waa baax na. Léegi xam naa invité baa ngi ci kaw, dina dugg si léegi ngeen tàmbali. Ah, sëñ Baara neen daa nekk ci waar bi. Am na koo xam ne moom duma ko tontu parce que moom day ñëw di clash.
Waa bisimilah, nuyu naa leen, ziar leen sama waa kër Wax Sa Xalaat. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar bu wér nag, jéggalu nag yéex dugg bi, dama jàppoon. Maa ngi leen di ziar bu wér a wér nag, yéen ñëpp nag, bisimilah. Waaw sama tooma, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di kontaan bu wér ci question bi. Waaw, man nag maa ngi dëkk, ma juddoo dëkk bu ndaan Jurbel. Falaa juddoo, falaa yow daal, falaa defee sama lépp daal, après soog a ñëw Dakar.
Ah, juddoo nga dëkk bu neex, dëkk Westane Jurbel. Waaw, sunu deuxième question mooy soxna Maam Jaara borom, maanaam mère de famille la wala?
Waaw, mu mel ni que soxna Jaara, ñaari soxna Jaara yi nag tey du yomb, soxna Jaara Caw ak soxna Jaara Khombole. Waaw, mu mel ni que soxna Jaara Khombole, soxna Jaara Caw, lu mu wax dégg nañ ko, leer na. Léegi damay bàyyi rek nga continuer ba ci kanam. Bu ko defee soxna Jaara nga xam ne tey ñaari soxna Caw lay sekk, bu tiit dara, bu ragal. Instant bi soxna Jaara Khombole rek mooy commencé ak yow, du metti dee nga. Waaye kay yow sama mbokk nga sax nag.
Waaw, nuyu naa la soxna si, ziar la. Man nag Maam Jaara Géy laa tudd. Waaw, bu sa baali sama tooma, déglu naa sa question. Waaw, man mère de famille laa, wax dëgg Yàlla. Dama nekk ak sama yaay, nekk ak samay rakk, nekk ak sama doom. Waaw, di liggéey nag. Waaw, daanaka Sénégal sax duma fi nekk lu bari. Aha.
D'accord soxna Nabou, mais nag est-ce que doo ñëw tamit? Waaw, soxna Maam Jaara moom warul jaaxle benn yoon, ndax fu mu nekk rek turandooyam moo koy wàllu. Waaw kay, du tiit du jaaxle. Mais soxna Nabou, boo ñëwoon nag affaire bi dina gën a gaaw, parce que man xawma sax émission bi ban heure lay arrêté ca man awma habitude de poser nit ay question yu bari daal, yaa ma gën a xam. Waaw, wax nga dëgg, wax nga dëgg sama tooma. Waaw, ba tey ñu ñëwaat ci question yi. Soxna Jaara moom ban école la doon jànge? Français la doon jàng wala alxuraan la doon jàng?
Waaw sama tooma, nuyu naa la, ziar la bu wér. Waaw, man nag Jurbel laa doon jàngee. Xam nga man fa laa juddoo, kër gu mag. Aha, waaw, jàng naa nag alxuraan. Waaw, waaye nag soriwuma ci noonu nag, ndax ñun fiñ dëkkoon ak kër sëñ Mor Mbay Cissé sorewuñu, foofu lañ doon jàngee ca daara ja. Boobu ñu ngi nekk ay tout tànk. Aha.
Waaw soxna Jaara, kàddu yi am na solo torop. Waaw, kii dafay laaj ni lan moo la gën a neex ci groupe Wax Sa Xalaat, ak bari nga ay soppi ci groupe Wax Sa Xalaat wala?
Waaw soxna Jaara Gueye, maa ngi jéggaluwaat bu baax soxna Jaara Khombole, di wax que ne soxna Jaara Gueye dañ lay laaj. Soxna Jaara femme de mère de famille la, soxna Jaara yaay la, moo géré boppam, géré njabootam. Bëgg nañ xam nag soxna Jaara ban genre jigéen la. D'accord, dafay voyage, mais dafay voyage pour def lan?
Waa groupe, parce que ñoom ñëpp baax, wax dëgg Yàlla. Aha, ñàkk xalaatuma ne bañ am aw ma fi ay soppe, loolu xalaatuma ko. Xalaat naa fi ne ñëpp ma bëgg, ndax borom yi baax ñoo fi nekk. Kan dama xalaat rek ne ñëpp ma bëgg. Am naa si nag ñu ma ciy dégganteel, mais tamit ñoo nit ñu baax lañu, wax dëgg Yàlla. Waaw, nuyu naa la, ziar la bu wér, bàyyi nañ si jàmm bu baax, si kontaan naa tamit ci question bi. Waaw, bu sa baali nag moom mère de famille la, di voyager nag, di dem diggante Maroc, Mauritanie, Sénégal. Waaw, man nag benn nit laa, yaay Fall laa. Man moom xam nga boo yàggee dox gis lu ne te lu bari du la metti te du la jaaxal. Waaw, man daal yaay Fall laa.
Man daal fu jàmm am rek fa laa nekk. Waaw, man fu jàmm ne am rek fa laa nekk. Kaf ree, waaw. Bugguma nag ku ma tooñ, moo tax duma tooñ nit.
Waa soxna Jaara, beneen laaj bi mooy sëñ bi dafa laaj ne ndax Maam Jaara moom marié la wala célibataire?
Waaw, maa ngi jégalu ci audio bi dafa leeru bu baax. Ma ne waaw, ne sëñ bi Maam Bousso nee na célibataire la. Waaw, célibataire la nag, wax dëgg Yàlla.
D'accord, wax nga dëgg, wax nga dëgg, célibataire kon. Waaw soxna Jaara, ba tey ma ñëwaat ci sama beneen question, mooy soxna Jaara maanaam moom lan la xamante ni bu toogee di ko rappelé wu daf koy marqué bam jaral ko muy jooy, ak soxna Jaara lan moo ko gën a neex ci àddunaam, loo xamante ni bu toogee di ko rappelé wu daf koy def ay ree ba pare daf koy jox mbégte daal.
Waaw, mu mel ni que kon soxna Jaara, bu ñu déggee sa biir wax, soxna Jaara jot na dugg ci sëy, divorcé na. Soxna Jaara daal kon instant bi daal célibataire la, ñoo bokk mbuus. Waa loolu baax na, mais tamit soxna Jaara tamit comme que bu dee instant bi que jot na dugg ci sëy, génnaan na ci sëy, nan lay dundee ak njabootam? Bëggoon nañ nga leeralal ñu rek ñu xuus.
Waaw, man nag sama li may gën a neex ci àdduna ñaar la. Benn bi mooy bi ma njëkkee gis sama taawu jigéen. Beneen bi mooy bi ma liggéeyee ba jëndal sama yaay terrain. Waaw, loolu tamit lu ma neex la, parce que sama yaay dafa nekk nit koo xam ne yaay ju baax la, yaay ju mën a muñ, yaay ju suturaal doomam. Waaw, lu ma neex la daal. Ñaari bis yooyu duma ko fàtte mukk nag. Waaw, te ku mu bëgg rek ci kër gi rek na ma ñaanal ma dund ba tabaxal sama yaay terrain boobu ci barkeb Seexul Xaddim. Daa deuxième bi nag bi ma gën a naqari sama àdduna, xarit moom ma ko teg. Xarit moo ma ko teg. Waaw, am ko moo xam ne daf ma bëggoon di ma waaja takk. Xarit, sama xarit jaar ci suuf fexe ba yàq ko. Te man ndeysaan ku ma gis rek dama lay def na sama bopp. Waaw, loolu daf ma metti woon trop, tuuse ma ba bu ma ko xalaatee rek sama xol day jeex. Mais nag daf ma jàngal lu bari ci àdduna. Waaw, loolu nag lu ma metti la woon trop nag. Waaye gis nga, célibataire la de, soxna Jaara mi ngi noonu. Waa comme ni ko nit ñi dundee rek, gérer sama avenir, xooli nekk sama kanam, ma di ci def lu baax. Waaw, gérer sama njaboot. Waaw, di sant daal, sant sëñ bi rek nag. Waaw, saa su nekk rek, ndax suñ borom mi ngi ñuy suturaal. Waaw, mi ngi ñuy suturaal as tuut loo xam ne ñu ngi koy dimbale, ñu ngi koy defalee suñu njaboot, di ci defal suñuy waajur. Kan ak sant la bu wér daal.
Soxna Jaara, kàddu yi rafet na, ndaxte nit ku nekk rek waajuram lay tiitaroo, rawatina nga juddu fekk sa waajur, sa ñaari waajur ñu baax. Waa jërëjëf soxna Maam Jaara, ñu del siwaat ci beneen laaj bi, mooy soxna Jaara instant bi moom mi ngi ci relation wala nekku ci relation daal? Ñu dellu dina ñaanal tamit Yàlla bàyyi la ak sa waajur ba ci kanama kanama kanam, nga dundu ba di ko teral ba xolam di gëna sedd ci yow, comme nim ko waxe noonu rek.
Waaw, mu mel ni que soxna Jaara, bu ñu déggee ci biir waxam dafa ne gérer sama njaboot, mu mel ni que njaboot gi doonul benn te doonul ñaar. Mu mel ni que soxna Jaara sëy bi mu jógee da ci ay jota njaboot, wala que njaboot gi moom ay rakkam la, ñi nga xamee ne ay féeteem la, mu jël leen uuf ñëpp. Bu ñu demee nag, bëggoon nañ nga leeralal ñu ko ba pare ñu xuus ci soxna Jaara nag, lan lay xaar? Soxna Jaara jekk na, macha Allah, wala soxna Jaara instant bi moom waxu sëy da ko bëgg a tegee da côté, concentré wu ci avenir am, xool nu muy defee viom ba mu dootul yaakaar dara ci góor.
Waa sama tooma, maa ngi lay nuyu. Man waaw, maa ngi ci nag. Waaw, am na ku ma bëgg na, xaw ma bëgg na maam déet daal, waaye daal am naa koo xam ne daal bëgg naa ko rek te Yàlla tax. Xaw ma tamit bëgg na ma wala déet. Waa kay. Amiin, maam Bousso, ñu bokk lépp ci barke Seexul Xaddim. Amiin waay. Waa, kontaan naa ci question bi. Waaw, man nag yaa ñaari bant rek la ma suñ borom may, muy bu góor ak bu jigéen. Waaye man dama nekk ndaw ba pare teel a jaboot, muy samay rakk, di may sama taawu yaay, di samay rakk, samay doom. Waaw, benn doom sax boo ko amee jaboot nga, Yàlla xam na ko. Waaw, ah, xëy na gars yi dañ may daw. Waaw, man moom mooy loolu, dama xaw a ñàng noonu, loolu moo tax. Mais lu jot yomb, incha Allah, bu neexee Yàlla, léegi tey rek.
Jërëjëf soxna Maam Jaara, kàddu yi am na solo bu baax a baax a baax. Ñu ngi laaj, dellu di laaj, mooy ndax soxna Maam Jaara lan la bëgg dans l'avenir, maanaam lan la rêvé ci àddunaam daal?
Waaw, macha Allah, léegi tey rek mu mel ne ko soxna Jaara sànq sa biir wax nee nga ne soxna Jaara moom fu mu amee jàmm rek lay toog, te tamit yaay Faal la, te boo déggee yaay Faal moom moo ëmb lépp. Soxna Jaara nag, lan moo tax nga ne dangaa ñàng nag? Jigéen nga, macha Allah, loolu ci sëy tam nga rek, taaru jigéen sëy la ak lu mu metti metti, nekk taw ci kër te tamit sëy farata la. Soxna Jaara daal daa gisagul ku ko doy, wala ko soxna Jaara day bañ, day tànn ka nit li mu jot a dund fee ne metti na ba metti, waay boo xamee ne ba wóolutul góor wala. Waaw, mu mel ni que nag émission bi yéex na. Soxna Jaara, sa laaj a ngi nii, sama laaj a ngi nii, mais xaaral ñu tegaat ci beneen laaj rek. Waa tamit soxna Jaara, soxna Jaara Gueye, actuellement soxna Jaara loo wax rek mu ne la may sama taaw yaay. Soxna Jaara, bëggoon nañ xam soxna Jaara ban année la gane ci àdduna, mu ngi ci ñaata at? Soxna Jaara jàng na école, jàng na alxuraan? Ah, soxna Jaara daal soxna la, woy na turam wala?
Waaw, sama tooma, nuyu naa la. Man nag sama avenir mooy dund daal ba teral sama waajuru jigéen, sama waajuru góor, yóbbu ko Makka mu siyaare sang-sang yi. Waaw, man daal loolu lu may révéler sama àdduna, te gëm naa ne bu neexee Yàlla suñ borom dina ma ko defal, ndax bu dee jom ji, fulla ji, nangoo liggéey ji, mi ngi ci man. Kan daal loolu daal mooy sama rêve instant yi. Bu dee dëgg la, xam nga taaru jigéen moom sëy la. Waaw, xam nga boo duggee ci sëy ba génn, booy duggaat danga koy xool bu baax a baax. Waaw, defe naa bu doon sëy sax dama naan mën naa sëy suba incha Allah, ndax menuma nenn nag, wax dëgg Yàlla, benn simple nit kese la. Waaw, di ab taalibe. Waaw, mais am na ñoo xam ne rek bëgg nañ ma rek te Yàlla tax. Mais boo duggee ci sëy ba génn, boo fay duggaat dangay ñaan Yàlla nga sëy fa. Moo tax damay xool bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, incha Allah. Waaw, Maam Jaara na xale la nag de. Maa ngi judd le 8 novembre à 89. Waaw, xale la nag de, wax dëgg Yàlla, waaye nag xale bi dafa teel a, Yàlla da ko teel a may njaboot. Waaw, mu teel a tukki, wax dëgg Yàlla. Waaw, wuy na tur bi moom dañuy jéem rek, dañuy jéem, ndax defe naa ki ñu tuddee moom mënuñu koo dab, mais dañ ci jéem rek, mënuñu ko sax xaaj-xaaj bi dab ko. Waaw, ndax soxna Jaaratulaahi moom kenn la woon ca Yàlla. Waaw, ñun dañ ciy jéem tuuti rek. Waaw, ndax li ñu suñu waajur yi yaree muy yërmande gi, sutura gi, laabir gi, loolu suñu waajur yaree nañu ko, te ñu ngi ciy sant Yàlla, ñu ngi koy doxal bu baax a baax.
Macha Allah, soxna Maam Jaara, macha Allah, loolu Yàlla mën na ko ci Yàlla na ko Yàlla def, incha Allah, ci kàttanu Yàlla.
Waaw, mu mel ni soxna Jaara dégg nañ, ah, soxna Jaara xale nga, xale bu ndaw nga, waaye nag xale nag te nekk xale teewul te am jom, te gaa ngi ci yoon bu baax bi loo ne Nee nañ dégguñu sa wax lu dul benn wax bu ne Soxna Jaara dafa teel a tukki, dafa teel a liggéey, teel a xam àdduna. Soxna Jaara, sa tukki fan la jaar? Soxna Jaara, danga jàng ba pare dem tukki yóbbu sa métier, wala Soxna Jaara daal moom jomam moo ko yóbbu woon?
Man nag ndeysaan, man commerce laa mas a def. Dakar gi daa doon liggéeyee Sandaga, di jënd, di dem Patisen di jënd ay bagage, di ñëw di jaay. Yàlla def sama benn tànta bu nekk foofu, moom mère Rosa bi mooy jëkkëram, moo ma indi woon Mauritanie. Ma nekk fa di jënd ay bagage noonu, di dem ak ñëw, bokk ci liggéey foofu daal. Yàlla def ma gis yoon, ma doon liggéey frontière diggante Maroc Mauritanie, yor fa restaurant. Def nag ba daal di jàll dem Maroc, jënd ay bagage di ñu indi Nouakchott, di yóbbu Dakar. Waaw, dama teel a dem nag parce que man 2008 laa jógee fii dem Mauritanie. Waaw, 2008 laa fi jógee daal di dem Mauritanie.
Macha Allah, soxna Maam Jaara xale la.
Waaw, mu mel ni ko Soxna Jaara 2008 la voyage génn Sénégal dem. Bi muy dem Mauritanie ci ay mbokkam la dem, dem ba gis yoon dugg Maroc. Soxna Jaara nu la dundee Maroc ba léegi? Moo ngi dem wala ka instant bi moom dafa def affaire sénégalais yi, dañ ko def lu ñuy def commerçant yi, lépp sa marchandise tëddu si, wala Soxna Jaara moo ngi doxal ba léegi ci commerce bi?
Waaw, soxna Jaara, maanaam soxna Jaara góor mas na ko wax lu ko naqari wala mas na ko def lu ko naqari wala daal?
Waa, gis nga yii ma jël sax, yooyu laa doon jaay. Mais nag man bi ma ñëwee indi marchandise yi, dama ñëwoon far Yàlla ñu tëj frontière yeeg yooyu. Mais xam nga rek sénégalais yi moom da nga leen jox say marchandise, bu ñuy leb daal day neex trop, mais boo leen fayeeku mooy loolu. Waaw, waaye man moom ku may yoreel moom danga ma fay incha Allah. Waaw, ci laa nekk nag ba léegi nag, wax dëgg Yàlla, frontière yi ñu tëj rek loolu moo tax. Waaw, xam nga rek góor yi léegi moom ak ñi ko sañ a wax mooy loolu. Waaw, dañuy wax ak la ñuy wax bokkut, wala ñu yóbbu la foo xam ne nekkoo fa, ndax dafa am góor yi yoo xam ne ñoom jigéen buñ gis rek dañoo teg ne jigéen gi warta baax, te man moom loolu dama koy bañ ba tëdd ci naaj bi, parce que foo gis ñu bon rek ñu baax ña nga ca wat ga. Waaw, moo tax nag am na góor ñoo xam ne moom mooy loolu.
Waaw Soxna Jaara, ah macha Allah, li nga jot a dugal fii moom ku ne bëgg na ko, man mii sax bëgg naa ci, rafet na lool macha Allah. Mais que nag Soxna Jaara dugg na Maroc, dafa demoon Maroc pour liggéey, toog di jënd marchandise, continuer business am, wala dafa demoon Maroc jàll, après mu jàll beneen réew, dem mel ni Italie, wala mu dem fu mel ni Espagne, wala que dafa demoon rek daan dooleem, jënd marchandise, ñëwaat Sénégal bañ a sori waajur yi? Laaj la nag, benn mbokk moo ko fii laaj.
Soxna Maam Jaara, soxna Nabu, maa ngi jégalu de, Yàlla xam na ne sama réseau mooy dem, billaahi.
Waaw, gis nga yooyu de laay jaay, mi ngi noonu. Waaw, man nag duggoon naa Maroc pour jàll. Waaw, mais essayé naa ñaari yoon mais doxut. Am na nag sama xarit yu jàll, wax dëgg Yàlla, xëy na nag Yàlla moo ko dogalut, mais moom xam nga Maroc moom ku fa ñëw rek da ngay jéem a gis yoon foofu daal du dem. Mais buy jàll daal essayé naa ñaari yoon, mais suñ borom dogalu ko daal, sant la.
Mais macha Allah rek Soxna Jaara, te di jégaluwaat nag sa émission bi que vocal yi day yéexante, mais nag ñu ñaan Yàlla rek bu dee beneen yoon tantewaat nga, Yàlla def nga jàll, ndax yow jigéen bu am jom nga, ku jara ñaanal nga. Mais nag Soxna Jaara, benn laaj yàgg na fi ndeysaan, nee na moom dafa gis ne yow Soxna Jaara nga tudd, te nee na des fois ci sa profil yi day gis da ngay def mèche wala nga def greffage. Nee na daal lan moo teree Soxna Jaara muuru, xam nga def yaay faal, wala ka dafa yaakaaroon sax ndax borom kër gi moo ko bëggee woon noonu. Mais sa biir wax wax nga ne saa bi moom Soxna Jaara nekkul ci biir.
Waa soxna Jaara, beneen question bi may laaj mooy soxna Jaara lu moo tax mu tudd Soxna Jaara ba pare létt mèche?
Waa Soxna Jaara xaw doomu ndey.
École Kirési. Soxna Jaara dafa xaw a jàpp, dafa bëgg julli gee bala muy paase. Nee na ci kanam tuuti rek mu ñëwaat. Comme que yow nga ne dangaa vidéo, soxna Jaara, mun ngaa dem profito nga chargé te nga ñëwaat léegi, amul daw de. Macha Allah, mu mel ni que soxna sëñ bi moom tontu na laaj bi. Nee na ko ñu képp kuy soxna, wax na ba waxaale soxna dafa war a muuru, amul problème, dañuy muuru sax ñun wallaay. Mu mel ni que soxna Jaara dañ koy may tuuti rek, ay 5 minutes mu dem julli ñëwaat. Buñ ne diw baax na nag, dara naan ndax mbokk yaa ko wax, loolu la olof wax. Soxna Jaara nag ñun mënuñu xam baaxaayam wala que ndax nii la mel, mais am na ay témoignage yu fi nekk ñi nga xamee ne ay dëkkandoo lañ wala ay waa këram waxal nañ ko lu baax. Xanaa ma jot ko dugal rek, gaa yi déglu en attendant soxna Jaara di ñëw.
Sama waa kër, maa ngi jéggalu, dama nekk ci waañ bi. Xam naa soxna Jaara bu jàppandi rek répondre sama question.
Waaw, tamit suñ Baay Faal bi amul solo, dëgg nga wax, dañoo war a muuru. Muuru bi moom c'est forcé, bi laa jarul jéggalu, dëgg a metti rek, mais dëgg bi nga ñu wax, sant Yàlla rek.
Ilaha illallah, la ilaha illallah. Maam Sawru Faal, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Maam Sawru Faal, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Maam Sawru Faal, Lamp Faal, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Waaw, nuyu naa la, jaar la. Waaw, loolu moom dëgg la, ñëpp war a muuru. Kuy jigéen dangaa war a muuru, waaye li bàkkaar ci dëkk bi moom, boo ko nit ñi waree wax moom, am na lu gën a yées nag nit ñi ni ngi koy def ci muuru. Ma xamal la lool nag tey, am na lu gën a yées nit ñi ñi ngi koy def mu nekkut muuru. Ma xamal la lool, dégg nga. Mais nag muuru moom jigéen danga koy def bi bépp jigéen ci kaw suuf. Li gën a bàkkaar nit ñi ñi ngi koy def te kenn tudd ko, mais nag muuru moom lu war ci jigéen la. Dama doon julli nag sama waa kër, looloo tax ngeen yax ma dégg, dama doon naafile di julli. Waa nuyu sëriñ ba ci jàmm bu baax. Waaw, borom kër moom kuy jigéen war a koo bañ, ndax danga ciy jaamu Yàlla. Waaw, kuy jigéen rek doo ko bañ. Waaw, borom kër rek laa bëgg, wax dëgg Yàlla. Kontaan naa ci ki ma dugalal. Kii nag sama yaay la, moom mi ngi nekk Espagne, mook sama yaay bokk benn baay, mais sama yaay xol la, sama xarit la. Li may nekk doomam yépp tuuti, su amee problème daf may woo di ma wax, ma di ko ci xelal, di ko ci waxal lu baax. Muy yaay ju baax, yaay joo xam ne bu sañoon tey maa ngi ci wetam. Barke borom Tuuba, kii nag sama yaay la. Waaw sëriñ, maa ngay nuyu di la ziar, di kontaan tamit ci kàddu yi. Waaw, li nga wax lépp nag dëgg la. Xam nga ñun moom, man moom ab taalibe rek laa teg ci yaay Fall. Sama waajur bu góor nag ci sëñ Sidi mu bàyyi laat la jébbalu ca mooy bëkk néegam. Ñun Yàlla dafa def sama waajur bu góor, man sëñ Sidi mu bàyyi laat moo ma tudd, tuddee ma Soxna Jaara. Ki topp ci man muy sëñ Sidi, mu tuddee ko boppam. Boo demee kër Sidi mu bàyyi laat, boo laajtee sëñ Saliou Gueye, ñu ne la mi ngi nii, koo koy sama baay. Kan xam nga ne bu dee diine baag muuru, kooku boo koy gis sax doo takk sax gerefaas bay jàkkaarloog moom. Waaw, mu yar ñu nag ci diine, muy sëñ Saliou Gueye moom. Ku dem kër sëñ Moutala, ku dem sëñ Moutala Mbacke bàyyi laat, di nga ko fa fekk incha Allah, ndax moom kilifa bu baax la, kilifa bu yar ak njabootam lañ. Waaye àdduna nag dangay dox, xam nga àdduna moom dafa doy waar. Dangay dox sax gis ko muuru di julli, Di joxe asaka, di natt mburum koor, te boo xoolee xol ba moo gën a bon. Suñ boroom xol lay fay doomu aadama. Ak noo mel rek sa xol na rafet, ndax da ngay gis kuy wax day defal lii muurul te moo gën a yées, moo gën a bon. Waaw, loolu dafa bëri ci àdduna nag, xamal loolu. Waaw sëñ Mor, kontaan naa ci yow bu baax. Yow moom sama càmmiñ nga, ngay nit ku baax tamit. Waaw, ñun fi ñu bokk waruñu, mënuñu bon. Waaw, ñun fi ñu bokk mënuñu bon, parce que sama waajur bu jigéen sëtu maam ma ñaaw silla la. Sama waajur bu jigéen ma njaay sillaa ko jur, ma njaay silla labba sillaa ko jur, labba silla ma ñaaw silla moo ko jur. Waaw, ñun mënuñoo bon. Sama waajur bu góor nag jébbalu ci sëñ Sidi mu bàyyi laat Mbàkke, kooku boo demee këram di nga ko fa fekk. Kan ñun mënuñu bon te xamuñu ko, duñ ko def. Waaw, ñun ay yaay faal la ñuy doon. Waaw, te ay taalibe la ñuy doon, parce que suñuy waajur yaree nañu ko. Waa gis nga, ak sant la rek. Xam nga doomu aadama moom pour nga xam ko day jafe, mais nit ñi moom bu ñuy wax rek da nga leen di bàyyi ñuy wax, parce que nit ñi bu ñuy gisee ci nit ki ci comportement rek erreur la ñuy dugg saa su nekk. Parce que nit ki bul xool comportement rek nga juger ko fu bon, bu yóbbu ko fu bon, déedéet. Ndax ñi nekk ak ñoom, ñi dëkk ñoom, ba ñiy wax ak ñoom chaque jour, dinañ xam nit ki ban façon nit la. Waaw, nit nag mi ngi naase ci erreur, nit mi ngi bàkkaaru saa su nekk ci comportement nit ki, doomu aadama ji. Te loolu nag bàkkaar boobu gën a yées, bu ñuy wax bàkkaar rek booboo gën a yées, te nit ñi ñi ngi koy def. Mais nag ñun li nekk ci xol yi ak li ñuy jëfe ñun xam nañ ko, dañuy sant sëñ bi saa su nekk rek. Mais bu doon ku ne dafa xam boppam rek, wala nit ki xam ko rek, dafay neex trop, am solo. Mais li ci des moom sant sëñ bi rek la saa su nekk. Wallaay dëgg la sëñ bi, loolu moom dëgg la, mais sant yàlla rek. Ñun moom dañuy sant rek. Xam nga ñu nee na duñu dara nag, mais yàlla jagleel nañu, am nañ nit ñu baax, am nañ ay nit ñoo xam ne ñu ñuy xelal lu baax. Parce que man mii diggante Maroc Mauritanie laa ne. Mauritanie jëwriñu Sarsara gi sama mag la, kooku wejji jenn la, mooy sëtu Cheikh Issa Diène la sax moom, mais sama mag la. Waaw, chaque année nag incha allah, chaque année dañuy def ay màjjal di sasoo gileem baax baa nag bàyyi sobleeg diwlin. Waaw, chaque année nag dañ koy def. Chaque année yaay yaa aadamu Seex ndigal fa day ñëw. Waaw, ñu bokk def mbir mi. Waaw, ak sant la nag, ndax am na ñoo xam ne am nañ ci ñun confiance ba teg ci lu bari suñuy loxo, kon lépp ak sant lañ koy def. Waaw, kii ma dugal nii mooy Wejji Jenn, moom moo nekk jëwriñu kër Sëñ Tuubaa gi. Waaw, ba pare nekk jëwriñu Sarsara gi. Mi ngi noonu, chaque année dañuy def ay màjjal jëmale ko ci Sarsara, ndax jumaa ji dañ fay tabax ak dañu fay defar lépp daal. Keneen ki ma àndal kooku soxna Seex Ndigal la, kooku yaay aada Baay Faal dañ koy wax, aada Baay Faal. Baay Faal man bu dee Baay Faal boobu kay, merci beaucoup, thank you. Man nag dama bëgg ay Baay Faal, dama bokk sax groupe boo xam ne groupe Baay Faal rek lañu, ak Serigne Salim. Ñi dañoo sës ci Seex Ndigal trop nag, ñi di ay Baay Faal pire, boo leen ne càkk xool leen ay Baay Faal. Xam naa ay kàddu yu Baay Faal bu baax a baax a baax a baax, dama cee bokk, xam leen bu baax nag, xam seeni kàddu, nekk ak ñoom nag. Waaw, xam naay Baay Faal nag man.